Nekk mu fëgg la.
Sénégal dañuy ñàkk yërmande.
Lu wax jigéen ñi ñu gën a yeewu.
Ma ne Sénégal dañoo ñàkk yërmande. Bàjjenu gox yi dañ leen war a toppatoo. 50 000, Macky Sall sa waru ŋaang ne 50 000 la ñuy
Tuuti na 50 000.
Moom la ñuy jox suñu jànk yi, joxatuñ ko sa suñu jànk yi. Jànk yi léegi soixante quinze mille 60 000 jëm kaw la ñu am.
50 000 tuuti na.
Léegi nga wax ji.
50 000 tuuti na.
Ñàkk yërmande daal jaaxal na ma lool Sénégal.
Bàjjenu gox.
Te loo xam ne dafa dem si wërgu yaram. Autorité yi insensible. Ndella Madior su amoon kër bu mu dugal xale yi, fu muy jëm? Huissier, kon huissier lañ may indi, du ma loué.
Doo luye, mënoo ko.
Am na ñu ma doon ne lu tax loué lu à part, nga jël xale yi nga def leen à part. Ma ne kon huissier day teel a ñëw.
Huissier day ñëw ndax.
Soo amee retard rek ñu ñëw taxaw, yàqamte ne nga am retard ba ñëw taxaw toroxal la.
Waaw, ba pare bind ko ci journaux yi.
Voilà, léegi man Yàlla suturaal na ma ba as tuut lu ma liggéey dama tabax Sacré-Cœur tubaab bi, maa ngi huit niveau, am espace, ma jël xale yi dugal si biir. Teewul mu des espace, ma jël yaay yi dugal si biir.
Ah, yow da ngay fataale yaay.
Yaay yi lay fat, sama kër la ñuy accoucher, maa leen di yóbbu ñu hôpital ñu accoucher, dellu si waat ak xale bi, ma téye xale bi, après yaay gi daw.
Yaay ji day daw.
Day ñibbi comme su fekkoon musu am doom. Su ko defee après parcours du combattant bi nag commencé. Ndax les trois premiers mois, mën nañ wax sa cinq premiers mois, xale yi dañuy xaw a agité. Ah donc day métti daal.
Yow ak ñoo may fanaan.
Ñooy fanaan si même lal. Comme que niveau yi bëri nañu. Am ñoo xam ne dañuy am chance nekk ak man. Waaw, ñi nga xam ne bokkuma ak kenn, man la ñuy fanaanal.
Histoire fu mu jógee?
Ñi nga xam ne bokkuma ko kenn. Maanaam yaay yi wane ginnaaw total.
Waaw, nga xam ne bokkoo leen kenn.
Bokkuma leen kenn.
Waaw, gisatoo leen.
Waaw, ma fat leen. Waaw, Soxna Dieng, Macky Sall ak et cetera.
Ban Soxna Dieng? Soxna Dieng.
Mbacke Kara ko tuddee doom.
Journaliste.
Journaliste.
Waaw.
Ku baax.
Moom dong suñu ma tuddee doom ñëpp.
Ku baax, ku gore. Soxna Dieng.
Moo def délégation ñëw. Sagal turandoo.
Waaw, surtout mu sa buri dégg code Dieng la.
Moom la noonu rek la mën a def.
Moom laay wax ne musul a xeesal.
Maa la wax li.
Te mësta faale ko xonq.
Maa la wax li.
Waaw, booba ma nga RTS.
Kooku nag Mooy fanaan ak
Barke borom Tuubaa, Soxna Dieng. Surtout musa buri dégg code Dieng mi des gille.
Soxna Marème moo ñëw rejoindre barki dee moo Ndiaye.
Marème Sall kii Marème Faye ñëw na.
Parce que 31 octobre la juddu, Soxna Dieng juddu 7 novembre, kon pratiquement yi seex lañu.
Tandele, looy wax jigéen ñi? Loo leen di ñaax?
Li may ñaax.
Mu nekk remède.
Bon.
Solution à l'infanticide.
La solution à l'infanticide, gis nga, doom alal la. Doom alal la. Ki nga xeeb sa moo lay suturaal suba. Am na ko ma ne woon doom yi ngay adopté ñoo lay gën a jox cër ñi nga jur, ñi nga jural sa bopp. Ñi nga jural sa bopp dañuy réew. Da nga leen di sant benn affaire sax ñuy ralentir, ak ñi nga adopté. Ñoom dañ lay jaamu. Soo tichoolee ñu daw, ñu daw si.
Sama yaay daf ñu koy xasee.
Xale yi ñi nga jural seen bopp dañuy réew.
Mais nee la benn baat rek laa la bëgg a laaj bala moo Mooy gune yooyu bu ku ci bëggoon a am.
Mooy? Ku si bëggoon na am.
Waaw, léegi comme léegi père ñëw na. Ah, Ndella kat damaa bëgg genn gune
Liir bu tooy xepp rek mën naa la ko jox.
Ah, bu tooy xepp yor bi day xaw a métti, yor bi day.
Nga xare. Waaye duma yar sama Soxna Jeng bii ba mu jonga ma. Nga bëgg ne coppet sama loxo. Kon maa ñàkk fayda di. Sama 30 doom yi de kenn du bouger.
Ah.
Ah waaw. Màgg nañ ak man.
Mais sunu tooyee Sunu tooyee nga joxe moom.
Joxe. Tooy xepp.
Ah.
Mën naa la ko jox.
Oh.
Fekk nga am xaalis.
Am xaalis mooy?
Fekk nga nekk donatrice.
Maanaam?
Da ngay ñëw jàppale kër gi.
Ah waaw, loolu kay xam nga ko gis.
Da ngay def doom. Waaw. Da ngay nekk donatrice, wan ma que am nga moyen. Parce que mënuñ jox xale koo xam ne amul moyen.
Waaw, di nga dem ba topp ko ba xool ko ba gis ko.
Di nga xam ndax yore nga xaalis bu weex tal pour mun a yore xale, pour mun a jënd couche. Jàppale kër gi. Ñu yërëm la. Jox la.
Waaw, jox la kenn, waaw.
Comprendre. Mu jaar yoon, dem tribunal. Dégg nga wax ji?
Waaw, bu baax, waaw.
Waaw, kon sama doom yi nga xam ne ñu ngi ma koy séenee ñu rafet lool, bu si xel kenn xelu kenn ne.
Dëgg la.
Ndax dam say sonn. Ah oui, je donne pas ça.
Tout à fait.
Par contre ku doog a juddu, waaw, si tu remplis les conditions, nga yëwoon ñu yëwoon.
Dëgg la.
Du dëgg?
Et la solution?
Fulla rek mooy jaay Dakar.
Dans cette histoire là du noonu. Donc maintenant, solution bi mooy man, j'ai eu un enfant hors mariage. Dégg nga wax ji, am naa doom avant may sëy.
Ay Ndella.
Am na 30 ans, rafet lool.
Ay Ndella.
Jekk lool.
Ay.
Bu boobaa sama baay Madior Diouf ak sama ndey Juma Fay dañ ma jàppale. Sama baay daf ma doon jël yóbbu ma le matin. Boobu maa ngi stage, j'ai fait la médecine cardiologie. Mu yóbbu ma cardiologie Dantec, jël si ma à 13h, yóbbu ma ma nampali. 14h30 mu delloo ma faculté de médecine, ma def sama cours théorique, mu jël si ma 19h. Ma am Baay bu baax.
Dóoru la. Dóoru la.
Daf ma gunge, sotle ma.
Mais dóoru la.
Daf ma gunge, sotle ma.
Kon ci dégg mooy parents yi.
Doom su fekkee nattu ñëw na taxaw.
Dëgg la.
Moo tax may fay bor. Man damay fay bor. Li may def nii, damay fay bor parce que dañ ma jàppale.
Ndella.
Sama yaay daf ma jàppale, surtout sama papa moo ma gën a marqué, dafa doon jël di ma yóbbu. Waaw, et ça c'est maa ngi sama bët yaa ngi taa sax. Donc ñoom dañ ma jàppale correctement.
Ndella.
Ku baax la.
Waaw.
Damay tagg sama bopp.
Sin bu baax a baax.
Bu baax la.
Waaw, waaye
am baay yu baax, am ndey yu baax.
Waaw, waaye
ma jàppale, sotle ma ba sama ba ma siggi.
Waaw, waaye boroomu fit nga nag.
Kon ku ñëw.
Te dooleel ko.
Waaw, boroomu fit Waaw, boroomu fit nga.
Sama xel dem démb. Ma fay bor.
Waaw.
Kon si fay bor laa nekk man.
Macha Allah.
Si fay bor laa nekk de, ndax dañ ma jàppale, jàppale moment boo xam ne métti na, ñu jàppale ma bu baax correctement. Ma moo tax may jàppale xale yi.
Waaw, moo tax nga kii, moo tax ngay jàppale xale, mais nag yaa ngi leen di encouragé de.
Encouragé ma, loolu laay bañ a dégg.
Yaa ngi leen di encouragé de, Ndella.
Ñiy jur di sànni te nekk góor, ñooñu ñooy fautif.
Yaa ngi leen di encouragé de, Ndella.
Ñiy jur di sànni te nekk góor laa wax, ñoom ñooy fautif, ñoom ñi nga xam ne ñooy gàccaloo jigéen li.
Jërëjëf.
Nañu bàyyi di jur di sànni, di bàyyi di jur sànni, nañuy nangu. Mën nga bañ a nangu tey, nangu suba.
Dëgg la.
Mën nga nangu tey te amul heure, amul âge. Il faut rectifier ses erreurs, il faut accompagner ces femmes ñi nga xam ne tooñ nga leen. Rectifier tes erreurs et récupère ton enfant. Ça, c'est très important.
Ñooñu léegi su fekkee léegi xale yooyu nga yore, suñ toogoon ba si ak seen bàyyi ne salaamaaleykum, ah diw kat man maa amoon ak moom doom te dégg naa doom.
Ma ne La ma ne la maaleykum salaam.
Waaw, mu ne la diw maa amoon ak moom doom.
Ma ne la maaleykum salaam, nga remboursé lépp li ma si def.
Léegi
Da ngay ñëw rek jël xale yi ba yóbbu. Déjà dama lay def loo test d'ADN pour prouver que yaay papa xale bi. Foog mu prouve ma que yaay papa xale bi. Man ñàkk naa fayda benn façon, ñàkk fayda yar sama doom ba 5 ans, diw ñëw taxaw ne maay papa xale bi te du ma la defal test ADN. Il faut me prouver que tu es le père de l'enfant et après tu vas rembourser tous les frais.
Léegi su fekkee gune gi am na 5 at ci yow, normalement ñu ngi kii ñaata la war a Ay millions.
Ay millions. Lay fay, sinon il disparaît. Ah waaw, pourquoi du fay? Kan moo jënd meew yi? Kan moo jënd couche yi? Kan moo fay nunu yi? Di nunu yi ngi fayeeku. Kon da ngay ñëw nag jël na ma waaw, parce que tu avais un spermatozoïde à l'intérieur rek may bàyyi.
Te Tandé la.
Mais ça a un coût.
Xoolal te Tandé la ñu continuer ci cause yi.
Tu rembourses. Et l'enfant ne bouge même pas parce que du bugg a dem, man la xam.
Pap, waxtu bi jot na, Tandé la.
Am na benn baay Marème Faye.
Wax nga.
Bu ma ko wooyee, nee na man rek yor ma doom, mënu ma yore doom.
D'accord.
Ma woo ndey Marème Faye, maman biologique. Parce que je suis en contact avec les mamans biologiques. Bi ñuy wër xale bi, dama ko wax ndax xale bi nekkul foofu. Mu ne man mënu ma téye doom bay récupérer doom.
Mu ne
Amul moyen pour téye doom, man maa am moyen. Nee na man maa am.
Non, kii fi mu nekk dafa neex.
Waaw, mais dafa neex nag, dëgg la.
Nekk dafa neex.
Dafa neex.
Sonn fa la nag ñàkk yërmande amee Sénégal. Xam nga mu ko tuddee kër yërmande.
Dëgg la.
Mu taxaw ne la
Man moo defee sama kër yërmande yi, président Macky Sall moom laa njëkk a bind par courrier présidence.
Moom Macky Sall.
Ministère de la femme ñoom laa njëkk a bind, ministre bi recevoir ma temps yi, mais ñoom dañoo yéex.
Dëgg la.
Ministère de la santé tontu woon nañ ma, mais dañu yéex. Mais entre temps
Ndella, kenn du ñëw kenn du ñëw, Ndella, ci yow.
Dañoo kenn si ñoom ñëwul.
Oh.
Financièrement.
Eh waay.
Yaay débrouillé wu. Yaay ñefeen.
Eh waay.
Yaay ma ne waa ñii, est-ce que am nañu xolu yërmande?
Eh waay.
Dëgg la, mais tata
Su nekkee États-Unis, xale yi dañuy jël en charge fo li may def nii.
Eh waay.
Su ma nekkoon États-Unis, minimum 50 000 $ chaque mois ñu jox ma ko.
Mais ñi ñi tey
En fonction du nombre des enfants.
Normalement,
apprécié nañu.
Subvention.
Wallaay.
Mais je dois recevoir une subvention étatique.
Subvention.
Mensuelle.
Wax na dëgg, da ko war a Ay bakkan la yor.
Loolu lay yoon. Moo tax ma ne ñii, est-ce que mérité nañ sa place yu ñu nekk?
Dëgg la.
Parce que xale yu ndaw yi nga xam ne moom la ñu yore nii, dañu war a dañu état bi daf ñu war a Accompagner.
Billaahi.
Bu ma nee est-ce que def nga courrier, def naa courrier.
Oui, waay.